Barke Maam Jaara Buso gi nga Sonko, yow da ngaa yéexee ñëw ci langue politique. Yow non, Sonko neexu neex, mais yow non, yow maanaam yow maanaam cëm wilaay, maanaam lu ma la bëgg a wax fi mu réew wax na la ko. Sonko, yow moom danaa mujj fu ma taal tey vidéo du ma xam lu ma la war a wax, lu ma la war a wax réew wax na la ko. Waaye Sonko yow, waaye Sonko yow koo doon? Waaye yow léegi koo doon? Kan nga Sonko? Kan nga? Man tappalekat yeeg bëgg lu ñi nga xam dañoo bëggoon lu yomb, toog muy dox yeewu di lijjanti link mënu xamal dara. Waaye man Sonko ñooñu nga jëlee ci réew mi rek, maanaam yow Sonko koo doon? Waaye Sonko yow, man yow man, waaye yow Sonko yow, waaye ma ne yow, waaye Sonko kenn, waaye Sonko sama wax jeex na yow. Waaye lii lu mu waaye Sonko yaa bëri ndam. Maanaam Sonko yow sunu yow da ñoo nduru yow isul Sénégal nga yor yow. Moo tax gentleman ne góor yàlla ak Baay Faal yi ñëpp kullu saaba si gir yi si yow lañu gis seen bopp, parce que ñee dañuy jooy tamit, ñun ay giri leen tamit saa ñun ñu topp ay jooykat nag. Xam naa leen wax ma ne jooykat yi bàyyi leen noonu, xam naa mënuñ leen topp. Ma ni tàllale ma jàng yaay da ngeen jooy, xam naa leen fii soxla fi kuy jooy. Xam naa leen wax Sénégal da bëgg ku dëgër cëm. Sonko nga ne France lan nga ne maanaam Sénégal bu gañee France, maanaam mu ngi mel ni maanaam africain gañee africain cëm. Kaw jaar bu ci loolu ci Sonko la nga yóbbaale loolu loolooy kii uppercut.
Jàmm dañ koy sàkk, jàmm ci réew dañ koy sàkk te dañ koy sàkku di ko ñaan. Salaamaaleykum, nuyu naa leen. Boo déggee ma ne jàmm dañ koy sàkk, parce que tey Madiambal mu ngi wax naka su dul noonu, te sàcc bi nga xamante ne danga am ay building, yow liggéey taxulaa may loolu, nekk farmason tam taxulaa may loolu, lu dul sàcc ak njuuj njaaj ak mbuxum moo la may loolu. Toog ci dereti askan bi, yow mi taxawoon ne bu ñu rayee ñépp, yaag Seex Yilim yéen a ko fa waxoon, maanaam yéen ci xaalis riba ngeen di dund. Mais damay wax Jomaay, man awma dara lu ma koy wax, awma dara lu ma koy wax, waaye dama koy wax pour mu déggal ko boppam, ndax jàmm ci moom moo ko war a commencer balaa nit ñi di ko sàkku. Bu la Yàlla defee nga nekk njiitum réew, dangay sàkku jàmm. Ndegam ni nga amee ngor, ngor moo la sonal ba yow nga jàpp say nooni démb teg leen sa wet, jël say niti démb teg leen sànni leen ci ginnaaw. Na nga sàmmee loolu jàmm Sénégal bi, ndax Sénégal jàmm rek lañu xam. Ñun dañoo juddu fekk fi jàmm, te bëgg nañ fee màggete bàyyi fee jàmm, njaboot yi di juddu, génération bii di ñëw, ñu fekk fi jàmm. Sa choix nag yow la, yaa moom sa bopp, lu la neex defal. Mais lenn rek laa lay wax, ak noo moom sa bopp, lu la neex defal, waaye dinaa la wax lenn, mooy jàmm Sénégal mooy sa jàmm, jàmm Sénégal mooy jàmm ñépp, jàmm Sénégal mooy jàmm askan bi. Ak luñ la mënta waxaa, ak luñ la mënta wax, waaye ñoo ñin nga xamante dañ lay wax di jël sa baaraam di ko dugal si naaj safara di ko fa teg. Fexeel nag ba bu lakkaale kenn, monsieur le président. Gaa yi ngi wax nag, dama laa junju temps yi, gis naa xale bu xiif bi bu nekk Guinée Conakry, ki nga xamante ne moo taxoon tey 94 morts, duma woo turam ndax seexlu naa jaar ci turam. Génnaat na, mu ngi mel ni ku am sida, mel ni ku sida, génnaat na. Parce que boo xoolee fee yi nu muy doxee, dangay xam ne dafa am leneen loo xamante ni li ngeen di waajal, waaye na nekk jàmm rek, ndax jàmm ji si boppam lañ leen di woo, ñu ngi leen koy woo, ñu ngi leen di woo ci jàmm, wuy leen ñi ci jàmm. Sénégal bi jàmm la ñu bëgg, ñun xamuñu fitna. Sénégalais mën nga koo wax rëy làmmeñ, am fit, mën a wax dara, waaye jàmm rek lañu mës a xam. Xale bi nekk Guinée Conakry, nit ñi di naan dem na socière bi kay, mën naa ko wax bu kooku sa jàmm ma koy xale na socière la. Temps yi commencé waat na di provoquer ay nit, ñun duñ la tontu. Yow sa bës a ngi ñëw, xar boo ko ne bës nga si bës yi, dafay yaakaar ne tabaski la, fekk du tabaski de. Yow li nga war a leeral dangay dund.
Suñu neexoon tey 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 da ngay perte réseau, doo xam fa nga nekk. Mais nag jàmm ji moom doo ko mus a am. Yow fii nga commencé daw Mauritanie, nga jéggi. Kan moo la yóbbu? Madiambal Diagne moo la jàllale. Avant Madiambal di la yóbbu, def nga fi ay scandale scandale. Yaa fi def sa liste ñi doon jaar ci yow. War ngaa saytu sa yaram ndax yow feebaroo.
Salaamaaleykum patriotes yi, nuyu naa tout le monde, jox leen seen wàccuwaay. Di ñëw nag di am laaj bu ma leen doon laaj quoi, maanaam ndax mas ngeen a gis ku jiiñ nit sàcc te ñemewoo tudd turam? Ay nit takku taxaw jiiñ nit sàcc te ñemewuñu tudd turam. Loolu de man maa ngi koy soog a gis, parce que ñii ci kaw ñëpp ñi ngi wër plateau yi, mais kenn ñemewu cee taxaw ni Jean Michel détourné na 5000 francs wala Jean Michel 37 milliards yi ñuy wax, 1 milliard wala 1 million yoo xam ni déguincé na ko, dugal na ko fu mu ko war a dugal wala jox na ko ku mu ko war a jox, doo ko ci dégg. 37 milliards ASER, 37 milliards ASER. Waaw, mais yéen kay ñeme ngeen li ngeen di wax, mais taxaw leen ci télé bi, ñëpp di leen dégg, ngeen ni Jean Michel moo détourné 37 milliards yi wala Jean Michel 37 milliards yi moo ko dugal fu mu ko war a dugal. Yéen amu leen fit. Comme que jaral na leen ba ngeen di bind ay livre, jaral na leen ba ngeen di porter plainte, taxaw leen ne Jean Michel moo détourné xaalis bi wala Jean Michel moo jël 37 milliards yi am fu mu ko dugal. Su boobaa ñu xam, su boobaa doom neex ndeyam. Waaye di jiñ nit sàcc te ñemewoo tudd turam moo leen di woon ni jubu leen te li ngeen nekk du dëgg aussi. Jubu leen, li ngeen nekk du dëgg. Waaw, yow loo xam ni ban koy signé contrat bi, Jean Michel boobu kenn nommé gu ko, kenn xamul dina nekk DG. Ah, ba ñuy signé contrat bi, kenn xamul ndax Jean Michel dina nekk DG. Ñu génne xaalis bi ginnaawam, signé contrat bi ci ginnaawam, mu ñëw ngeen ko koy taqal. Mu leen di woon ni malhonnête laa fi gis quoi. Vraiment c'est lâche. Ay nit ñu malhonnête laa fi gis, koo xam ni yëgul tinul ban koy bind, fekkiwu ko, ba ñuy signé fekkiwu ko, ñu wëlbati ko bëgg koo taqal.
Defoon nga fi iya nga ne benn xale moo feebar, cotisation 6 millions. 6 millions boobu yow dalaa tënk, 6 millions boobu yow la dalaa tëx. Yow mi nga xamante ne yaa taal Sénégal, société bi, yow mi nga xamante ne yaa taal Sénégal, nga yaakaar ne nit ñi dañoo dof. 6 millions boobu noonu pour sa bopp la, parce que di nga xiif, danga feebar, danga war a faju. Ñun xam nañu lépp, ñoo la bàyyi ci biir. Fii Sénégal la, lu fi waaye am wala liggante dana ko liggante. Nga dem toog, ñu ne deetuwaay Canada, ñu ne deetuwaay Azir, ñu ne deetuwaay Guinée Conakry nga mujjee. Billaahi yaa wayadi, yaa wayadi. Man dinaa def scandale bu mel nii, may dem di toog ci pays Afrique yi nga xamante ne moom ak Sénégal ñoo yem même catégorie. Dinaa ko def. Man bu may toj réew mi, damay dem toog foo xamante ne samay njaboot ak samay papa, samay frère, ñépp ni mën naa la yóbbu. Du ma jaar sa tur de, bu ma jaaree sa tur dangay am lu la neex. Société bi laa lay wax. Man su may toj Sénégal, damay def loo xam ne daf ko jar, ma mën a yóbbu samay mbokk yépp agir, ñu mën faa nekk ci jàmm. Mais yow xiif mu ngi lay rey, xiif mu ngay rey, mu ngi lay rey ba créé nga fi iya. Wax na benn xale bu dëkk seen dëkk moo feebar, dañ ko war a faj 6 millions. Xale boobu ay duuli neen la, ay fen kese la. Nit ñi dafa ñu xam nañ lépp, waaye duñ la tontu. Yow diñ fi nekk nag ba ñuy ñaan pour Yàlla bàyyi la fi, pour Yàlla leeral lépp. La la doon wax loo yow xam nga ko, xamoo ko. La la doon jëfurloo ngay wax audio yi ñuy fiite, yow xamoo ko. Waaye nag ba ñenn ñu naan nañ ko def mu dof, ñeneen ñu ne nañ ko def mu nangam, ñu ne déet nañ ko fi bàyyi ba bés dina ñëw dina ko leeral. Yow yaa jógee Guinée Conakry fi nga nekk noonu, bu soobee Yàlla ak yonente bi, muy gaaw muy yeex, yow deewagoo léegi, da ngay dund, parce que li ñu war a régler dafa bëri. Yow deewagoo léegi, da ngay dund, te bés boo dundee ba ñun ñu fekkee ko, ñun ñu jël réew mi, di nga xam ne lépp dëgg la. Yàlla julli la santaane wala Yàlla jaamu Yàlla la santaane.
Sama xalaat en même. Te ni posé nañ ko pro, parce que ci seen biir question am na question yoo am boo ko dégloo da ngay sentir benn piège ci biir, surtout fi soxna si ubbee. Pro recadré ko ci ni mu gën a gaawee, mooy diggante moom ak Son Excellence Bassirou Diomaye Faye.
Te loolu yëpp boo ci jàngatee mooy lan? Ñi nga xamante ne dañoo nekk ci réew mi di créer seen crise institutionnelle boo xamante ne c'est imaginaire. Parce que man li ma jàngat mooy ñoom dañ nekk di créer loo xamante ne c'est imaginaire, ci seen bopp yi rek la nekk. Lan nag mooy finalité bi ak lan mooy jubluwaay bi? Man dama jàpp ni jubluwaay bi ba ci li nga xamante ne moom lañ dem defi ji fële Conseil constitutionnel sax, man dama jàpp ni ñoom xam nañ ni même buñ fa demee duñ fa jëlee gain de cause. Mais lan lañ ci jublu? Pour mën a valoriser li nga xamante ne mooy crise bii ñuy woote, pour mën koo jëmmal, pour mën koo valoriser, moo tax ñu dem dugal seen recours boobu ñu dugal noonu. Parce que tey boo leen xoolee Pro, dem leen ci commentaire yi ngeen xool, Afrique yëpp a ko doon seetaan, adduna bi yëpp moo ko doon seetaan. Te la mu yàgg a wax balaa moo ñëw ci réew ci balaa ñoo jël réew mi, ci loolu la nekk ba tey jii nii, musul changer virgule. Beneen bi lan la ko waa ji laajtewaat mooy affaire wu mbiru góor jigéen yi. Lam ko ci tontu, ñun ñëpp dégg nañu. Parce que peut-être comme FMI day ñëw, ñoom xamuñu ndax ci diggante bi biñ ko jëlee ci fonction, ci poste bi mu nekkoon muy premier ministre ba léegi nii, liñ doon sondé, man dama jàpp ni sondage la, dañ doon xool ndax Pro dina changer position, def benn recul parce que jëlee nañ ko ci postam, wala day maintenir ses mêmes propos yi nga xamante ne moom la mus a maintenir. Ñun ñëpp gis nañ ni dafa maintenir ses mêmes propos yu mu yàgg a tenir. Léegi nag li ci des lenn la, FMI ñëw na, peut-être ñu ngay gisee, nañu toog ñu xaar lu fay tukkee, après ñu méngale kook li nga xamante ne mooy sortie Pro bu tey bi. Leneen li ci topp nag mooy ñu xool après li des ci suñu kanam, fan lañ jëm ak moom. La ma yàgg a wax rek, jarul yàkkamti, njëkk a dóor yàkkamtee xeex la. Kon les gars, kenn du Seydina Ousmane Sonko, focus rek, te nañu gëm ni yàgg-yàgg incha Allahu rabbi dinañ yegg fañ jëm. Day metti waaye dinañ yegg fañ jëm. Donc fierté la, mbégte la ci li nga xamante ne tey jii ni moom mooy émission Pro bii nii. Franchement, xol yi sedd na, bég nañu, kontaan nañu, te dama jàpp ni àdduna yëpp kontaan na, rawatina Afrique, parce que ku dem nga xool commentaire yi, da ngay xam ni mooy loolu. Ñoom France 24 tey jii nii yàgg nañ dugal vidéo, nañ dem méngale seen vidéo bi ñu mujjee woon, émission bi ñu mujjee woon def ak Pro ak émission bi ñu def nii tey. Fii ak ay fan ñu xool émission bi dina dem ba ñaata vie ak j'aime. Kon Pro kenn du moom. Ñun Sénégal dañoo am lu kenn amut, muy Seydina Ousmane Sonko. Ci képp ku bëgg dëgg nag laa wax te Yàlla tax. Kon nañ ko téye ba mu dëgër. Di jaajëfal gaay yëpp, di béggee ñëpp, di leen wax focus rek. Leneen li ma ci bëgg a toftal nag mooy patriotes yi ay ndaanaan ngeen, macha Allah, ci seen taxawaay. Gis ngeen waa boor bële, boo leen xoolee Pro, Yàlla dafa dogal poste bu mu taxaw bu ne da koy valoriser, ci ngay xam ni poste bi ndeke am na njëriñ. Parce que ñun ñëpp biñ juddoo fii biir Sénégal, ñun pour ñun daal ab premier ministre moom da ngay toog rek, buñ la nee wi waaw nga ne waaw, buñ la nee weex na nga ne weex na, buñ la nee ñuul na nga ne ñuul na. Pro moo ñëw won ñu ni ndeke poste premier ministre am na valeur. Ba mu nekkee maire, même chose. Ba mu nekkee député, même chose. Tey mu ngi nii delluwaat te dinañu woon jëmm, maanaam El Malick commencé woon nañ ñu woon njëriñu Assemblée nationale, waaye ak Pro day gën a raw. Boo leen seetloo bi moom bi mu wàccee ci postam ba tey jii nii, ka fa nekk, xool leen ndax nit ñaa ngi koy waxtaanee. Déedéet. Kon les patriotes nañu concentré wu ci Pro, tàmbalee ci Pro, yem ci Pro. Waa boor bee bi Pro jógee ci poste ministre ba léegi, ñu bëri fàtte nañ ni Sénégal am nañ premier poste, am nañu premier ministre. Kon nit ki la en personne, moom Pro la en personne, loolu la ko Yàlla bindee, fokk ñu nangul ko ko. Kon gàcce ngalaama patriotes yi, di leen wax focus rek, ñun ñëpp tàmbalee ci Pro, yem ci Pro. Waaye du tee nag ku génn ñëw ci penc mi fen fi say fen yu tooy xeb sàllaaxu, ñun dinañ génn démentir say fen yooyu, tegal la ko nal, ñun ñu avancé. Jaajëf les gars, di leen béggee yéen ñëpp.
Ni guddi amee bëccëg, bëccëg amee guddi, bu soobee Yàlla lépp dina leer. La Olof Njaay di naan jaan ci kaw nit si suuf, wala nit si kaw jaan si suuf, yàgg-yàgg dinañ daje. Yow dafa goo doo dof, dara du la dal, nii ngay nekkee ak sa xel. Parce que xam nga lan la ñuy bañ? Nga dem ba ci biir ñu naan noonu lu muy wax àndul ak xelam.
Parce que Sénégal lépp a ngi fi. Di nga gis dëmm bu lekk nit, tiim nit, yàpp nit, lekk ko ba mu jeex. Ñi mbokk mi ñëw, ñu ne déedéet, du dëmm lii, du nit lay lekk, jën lay lekk. Sañ ngeen ko. Dëmm bu tiim nit lekk ko nii, ñu naan déedéet, jën lay lekk, lekkul nit. Loolu sénégalais moo mën a plaider dëmm, jikko sénégalais la. Waaye dina leer de. Yow nag yaay kiy toog, adduna bi yëpp toog, caméra yëpp toog, ñi filmer la, nga leeral benn par benn complot bi nu mu dikkee. Yaa ngi wax nag, yaa ngi taal live, sa dëm mbokk caga yi ñu ngi lay fekk si ngay wax naka su dul noonu. Di nga toog leeral lépp. Soo leeralee ba pare, ñu doog laa jeexal, ñu doog a àggali liggéey bi. Waaye yow dara du la dal, di nga nekk ak sa jàmm. Côté xel bi bon, di nga ko fa nekk. Leneen lu la dal nag mooy yaa ko créé sa bopp, parce que bëgg góor moo la yóbbee ci yenn yi. Demal faju ji, mais doo dof de. Maa ngi dégg ñu naan dina def lii, dina dara du la dal. Yow dañ la samp, dangaa toog xaar, di nga toog xaar fan la fos doole mbaam. Di nga toog xaar te yow yaay leeral 94 ak plus yi nga xamante ne Macky Sall rayoon na ko fi, jël conteneur boobu noonu yóbbu ko Gambie. Gambien di naan am na ay néew, am na ñoo xam ne dañ leen sànni ci géej bi ak yeneen ak yeneen. Te loolu ci yow la jógee. Yow yaay toog ku koy leeral, yow yaay ku koy leeral. Li nga dayoon ñëpp di nga ko lekkaat bu soobee Yàlla. Yàkkamti, yàkkamti xeex, yàkkamti saaga, yàkkamti xeex la. Xeex dañ koy waajal, dañ koy préparer. Xeex kenn du jëkki saay rek nga songu nit. Nit danga koy waajal, dangay pare, ñun ñu pare. Booba di nga xam ne Yàlla si boppam, jaamu Yàlla la santaane fii ci kaw suuf. Yow li ngay def ni yëpp, defal lu la saf. Yow li ngay def, defal lu la saf, waxal li la neex. Déjà yow ku la xool di nga xam ne carrément yow nit si boppam munul nekkee noonu en tant que nit, parce que nit yi iblis nga, doo nit ku baax, nit ku normal. Doo tëdd ci dereti nit, ay nit, ay doome jàmbur, ba pare yow ngay continuer di def ay bêtises. Li lay génn di la waxloo ci écran bi sax da ko xamul. Yow da ngay toog ba si yàgg rek nga ne këj génn di wax. Da ngay toog ba si yàgg rek nga ne këj génn di wax. Mais jàmm ji, jàmm Sénégal mu ngi ci loxo Jomaay. Jàmm Sénégal mu ngi ci loxo président Jomaay. Ñi ko wër nag, ñooñu xam nañ ne ñoom loolu lañ Sénégal la ñuy dundee, alal Sénégal la ñuy dundee, rey nit ñi di ni ñu koy waxatee, siim ronxoñi baadoo la, ci loolu la ñuy dundee. Waaye jàmm Sénégal mu ngi ci sa loxo yow. Soo bëggee Sénégal am jàmm, ci yow rek lay dépendre. Sénégal boo ko bëggee mu am jàmm, billaahi Jomaay ci yow rek lay dépendre. Jëlal Sénégal bi nga aar ko. Duma la musa wax lu la naqari, duma la musa wax lu lay dépassé, parce que def nga sa choix, am nga droit def sa choix, nit nga. Waaye jàmm Sénégal bi moom, ak loo mën a ànd ak ñoom, ngor boo mënta ànd ak ñoom, mais jàmm Sénégal bi ci yow lay dépendre. Te na nga ko téye, na nga ko sàmm, ndax président yi fi nekkoon yépp dañ ko fee, dañoo sàmm jàmm ji. Kon yow buñ ko tegee sa loxo, danga ko.